والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi sëriñ bi nga xam ne mooy suñ lépp, di Mawlana Cheikh Omar Niass, ñu gën koo xam si Alxaaji Pap Cheikh Omar Niass, ak suñ baay ji Alxaaji Abdourahman Niass nga xam ne moom la ñuy xoolee suñ maam Cheikh Omar Niass. Di nuyu borom dëkk ak imam, di wax ne xañ na baram dafa xel rek, wante xale yi ñu ngi préparé ay leçon yoo xam ne ak muxaadara yoo xam ne ñoo ëpp solo. Wante ba tey tamit mënta ñàkk ñu waxtaan si li nga xam ne mooy buñ tasee fii nga xam ne mooy càmmeen, comme nu ma koy waxee, mu nekk barab boo xam ne barab bu am solo la si dundi Mawlana Cheikh Hadji Abdullahi Cheikh Omar Niass. Muy mawlid bu mu juddoo rek la Yàlla jël yërmaaneem wàccee ko mu ànd ak taarixi nit, ndax Alquran moo ñu wax ne yonent bi rahmatun lil alamin, yërmaane la si mbooleem mbindeef yi, moo xam ku jullit wala ku dul jullit, moo xam nit moo xam ku dul nit. Yërmaane jooñ nag moo matale ba nga xam ne si la nit di yaroo, si la nit di sellee, si la nit di jàngee, si la nit di jubee jëm si yoon bi nga xam ne mooy siraatul mustaqim. Moo tax nag luñ ko mun a defal munuñ koo fay, ndax màggal juddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na si jëf yi gën, bokk na si li gën a mën a jegeel nit ki Yàlla, bokk na si li nga xam ne day génnee mbégte, bokk na si li nga xam ne mooy indi cofeel. Te cofeel googu nag buñ ko waxee mooy cofeel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk cosaanal gëm Yàlla, mooy cosaani cosaani gëm Yàlla. Ndax wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: wallazi nafsi bi yadi laa yuminu ahadukum xatta akunu ahabu ilayhi min walidin wa waladihi. Mu waxaat beneen ne: laa yuminu ahadukum xatta akunu ahabu ilayhi min waladihi wa waladihi wannaas ajmain. Kenn du gëm. Kon imaan balaa koo nit a am day nekk mu nekk koo xam ne ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kenn du gëm lu may man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gënal ko waajuram, gënal ko ay doomam, gënal ko nit ñëpp. Kon ki nga xam ne moo gën nit ñëpp dañ koo war a teg place boo xam ne duñ fa teg kenn. Moo tax suñu sang Mawlana Cheikh Omar Niass mu ne: ala bajilu ma bajala Allahu qadrahu wa kam niilin min tabjilihi ma taasara. Nañ leen màggal li nga xam ne Yàlla moo ko màggal. Yàlla moo màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nañ màggal li nga xam ne moom la Yàlla màggal. Te nag bëri na koo xam ne màggal na juddu yonent Yàlla Muhammad, lépp lu jafe woon si moom mu am ko. Benn xàll bu nga xam ne assurance la, mu waxal la ko, mooy ku bëgg say mbir di faju si nu mu gën a gaawee day màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na si li gën a mag, comme niñ ko waxee woon, si jëf yi gën a tedd, gën a màgg. Moo tax suñ mag ñu baax ñi ñoom toujours ñu ngi si màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis suñ maam Xalifa Xaaji Muhammad yemul sax si màggal ko si bis, wante daf ne mus uxdu wa umsi bi xubbi xayri rijaali wala usiqu li azlin fihi walastu ubaali. Nee na awma suba awma ngoon, man sama mbir rek mooy bëgg. Waxul sax nekk fi naan tagg wala mu ne nekk fi naan màggal, daf ne bëggu xayru rijaal.
Man sama mbir yëpp suba ngoon fu may xëy sama tool, fu may xëy di fa gontu, mooy bëgg xayru rijal, bëgg ki nga xam ne moo gën si góor yi, muy sallallahu alayhi wa sallam. Te nag kooku noonu jar na nag ñu màggal ko, ndaxte min nuurihi kullu badrin yabdu wa zamsu zawali. Ñu ne ah, bu la neexee nga wax loolu, ndax leer yonent Yàlla Muhammad si la leer yépp bàyyee ko, ak leer bu mag yi muy Cheikh na Ahmed Tidiane. Waane nag loolu, ndax loolu rek jor nañu koy màggal. Mu ne ko nag lawlaahu ma kaana al kawnu is kaana aynul kamal. Bu taxutoon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara du am, ndax yonent bi mooy jëmmi mag, mooy aynul kamal. Kon nañ leen yittewoo si màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne bu taxutoon ak moom kenn du am, bu taxutoon ak moom yërmaane du wàcc. Kooku nga xam ne moo tax àddina bi yëpp nekk, nañ koy màggal. Te màggal gi nañ koy def si loo xam ne dañ koy def mu feeñ, ndax bu fekkee ne Yàlla si xadiisul qudsi daf ne jaam bi bu ma tuddee si boppam ma tudd ko sa sama bopp, su ma tuddee si mbooloo ma tudd ko si mbooloo mu gën mbooloo mu ma tudd. Kon Yàlla mi nga xam ne dañ koy tudd fu nekk, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom tamit dañ ko war a di ko màggal, ndax lu maam Serigne Touba waxoon, taazimuhu fi sannati yaquduna ila al jannati. Màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si at mi daf ñuy gile yóbbu ñu si aljanna, wala ñu ne màggal ko si sunna daf ñuy yóbbu si aljanna. Te ya xam ngeen ne lii ñuy def fii yëpp dañ koy màggal si sunna, ndaxte duruusu diiniya yataqallaluha al anashid, ndaxte ay leçon diine lañ fiy joxe yoo xam ne kenn ku si nekk, comme nu ko Baraam waxee, am na ñoo xam ne seen xel yi la ñuy waxat, am na ñoo xam ne seen xol yi la ñuy waxat, am na ñoo xam ne seen ruux yi la ñuy waxat. Kon dañ koy màggal si sunna, te màggal ko nag dafa war a nekk si yéene ju sell, ndax innamal a'malu binniyat. Kuy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da nga koy màggal si yéene ju sell, màggal ko si yéene jaamu Yàlla. Ndax tamit nit ñi bari na lu ñuy wax, kenn ku si nekk di qualifié, xëy na bu gàmmukat yi ñëwee danañ ko wax, ñi naan bidaa la, ñi naan du bidaa, wante la Busayri waxoon, Muhammadun sukruhu fardun ala al umma, Muhammad sant ko farata la. Kon ñun passé nañ di wax ay bidaa la ak ay leneen, wante farata la màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante bu ñu koy màggal nañ ko màggal si yéene ju rafet. Te nag damay am loo xam ne moom laay wax, ndaxte man ñëwuma pour waxtaan wala conférence, ndaxte koo xam ne moom moo tax ñu bind àddina bi yëpp, Yàlla ñëw di la waxtaanal, di la nettalil ay yonentu, ñu ne ko loo si jublu, mu ne kay nu sabbitu bi fuaada, ngir sa xol bi dal. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy nettalil Nuux la ko daloon ak lam defoon, ñu nettalil ko Ibrahim, nettalil ko Adama, nettalil ku nekk. Ñu ne ko loolu yëpp nettali yooyu ñuy nettali yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, luñ si jublu? Mu ne ngir xolam bi dal. Kon ñun ñii nga xam ne egguñ si yonentu bi we egguñ ko fenn, kon buñ ñuy nettali jikko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jikko yonentu bi ku ko jël rek sang ngay doon. Nga jël ci benn jikko yonentu, comme na leen ko la waxee woon, nga jël benn nekk muñkat, wala nga nekk koo xam ne da ngay toppatoo dëkkandoor, wala nga nekk nañ kenn ku si nekk boo jëlee benn jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ko, nit ñi dinañ la dégg te dañuy wax ne kii ku baax la. Kon nañ nettali jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu mën koo roy. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañ ñu royloo. Yàlla daf ñu wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yonent bi rek lañ war a roy. Kon bu fekkee ne dañuy ñëw tànt di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jël sa alal, jël sa doole, jël sa lépp def ko si, Yàlla da koy fulandi. Ndax suñ maam Cheikh Omar kat moo ko wax, nee na ala bajilu ma bajala allahu qadrahu, Yàlla moo ko njëkk a màggal. Wa rafa'na laka zikrak, Yàlla moo yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si àddina bi yëpp. Foo dem bu ñu noddu da nga dégg ñu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yàlla yëkkati na dayoom, yëkkati turam.
Kon kooku ku ko màggal tamit, Yàlla màggal na ko ba pare. Te nag luy bénéfice bi mooy boo màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da lay fay. Li may tëjee mooy nañ sellal loolu màggal bi, te buñ ko màggee nañ ko bugg, te buñ ko bëggee nañ fexe def li nga xam ne moom la ñu sant. Ndax moom si boppam sallallahu alayhi wa sallam moo ne al mar'u maa man ahabba, nit képp kum sopp lay bëgg. Waane nag waykat ba desee teg tusil ilaha wa tazharu xubbuhu hada fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Nee na képp koo xam ne yaa ngi mooy Yàlla wala ngay def loo xam ne dafa safaane, ba pare nag di feeñal naan man damaa bëgg Yàlla, ba pare di woote ak bëgg Yàlla, di woote xam Yàlla, di woote leneen ak leneen, te fuñ la fekk li ngay def dafa wuuteeg sariya. Ndax nit Yàlla yi bu ñu yeggee fu ñu yegg sax ba nga xam ne mën nañoo gis egg fu nga xam ne am na loo xam ne sax sariya may na leen ko, wante duñ ko nangoo def. Waxuma laa nag di def la xalaat. Mu ne loolu de buñ koy seet si xiyaas, loo xam ne luñ fent la, badiix lay doon. Mu ne bu fekkoon ne sa bëgg gi dëggu na, da nga topp Yàlla, ndaxte ki nga xam ne bëgg na nit ba naan diw dama koo bëgg, da koy topp. Ba si politiciens yi sax, buñ ne diw militant la wala diw dafa bëgg diw, fu ñu ànd, fu mu dem, fu mu dem nga taal sa oto bi wala nga dugg sa kii dem topp ko. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Ku bëgg nit lu muy def da nga koy def, la mu topp nga topp. Wante nag safaanoog nit, bu nit ki jaaree fii nga jaar fii, bu waxee lii nga weddi ko ba pare nga ne man diw laa bëgg, loolu kenn mënu koo xam. Kon la rahmatullahi alayhi sëñ Modou Mokhtar waxoon lay tëjee, ndaxte muy nettali benn xissa, nee ne benn waay dafa fekk benn waay boo xam ne dafa bay benn place. Yaakaar naa masoon naa ko fee nettali. Place bi bu mu ko basee bayee ba pare, am si dugub ju bëri, am si gerte bu bëri, am si lépp, jël ay sàqam duy ay magasin am ba mu fees. Ba at mi del siwaat, nawet bi di waaj a ñëw, mu taxaw foofu di ruuj, di ruuj tool bi, am ku tële fële, amul lum togg, amul lum yekk, dafa jéggaani woon dem di ña, yaakaar naa mooy dem si beneen dëkk, dem di uti dugub, dem pour lum dundee. Ñëw fekk waa ji di ruuj tool boobu nga xam ne jëlee woon na fa lu nekk. Mu naan ko xee foofu, xaw ma nu mu ko waxee woon si kii bi, foofu dàkk la, xaw ma lan la, boo ko bayee doo si am dara. Ne ko foofu du ku fa bay du sax, boo fi bayee doo si am dara. Te waa ji moom këram ma nga fees del, fasam bi sax, fasam bi nga xam ne moo ko indi pour mu ruuj sax, fas yi mu ngi ko takkal kiyam bi, defal ko si dugub, gafaga bi defal ko si dugub ba mu fees. Yow nga jógee fële di jëggaani, ñëw fekk koo xam ne mu ngi ruuj, nga naan ko foofu boo fi bayee doo fi am dara, ndaxte boobu suuf soos baaxul. Mu ne ndax waajooj day déglu waajooj dem jëggaani woon dem di uti, wala moom day continuer liggéeyam rek? Muy xikma boo xam ne nit buy def dara di si gis boppam, di si am lu nekk, koo nga xam ne xamu ko wala koo xam ne jëf ko, bu ko faale. Ndax dëkk bu ñu gàmmoo du niroog dëkk bu ñu du gàmmoo. Képp kuy màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sonn si, doo bokk ak ki nga xam ne du ko màggal. Ngeen góorgóorlu, nit ku nekk dana am lu baax. Nit jógee fële ñëw naan la lii dafa diis, lii yàq la, lii nangam la, lu nekk pour décourager la. Fekk yow li nga siy am wala li nga siy yëg moom yëgu ko si. Paas bi ngay paas, wala alal ji ngay jël di ko jox ñiy woy, wala alal ji ngay jël di ko jox sëriñ bi, wala alal ji ngay jël di ko dundalee sa kër, loolu yëpp Yàlla dala koy bindal tiyaabo. Nga xam ne dañ ne nga jël benn tibu ñam dugal ko si biir ku xiif, moo gën julli junney rakk. Te loolu yëpp am na fi. Ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la kuy gëm Yàlla ak bis penc nay teral ganam. Yaakaar naa dëkk bii Càmbeen tey jii kër gu nekk teral nga gan. Tiyaabo boobu yëpp nit taxaw fële bëgg la koo yàqal, bañ leen loolu. Nit ki du am lu baax ba pare di ko bàyyi. Kon dañuy ñaax ci màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bam nu sëriñ bi di firee aaya boobu, man laa leen koy wax.
Ñaari garanti moo am si àddina bi ba nga xam ne Yàlla du wàccee mbugal, te Yàlla bu wàcceewul mbugal xéewal lay indi. Wa ma kaana Allahu muazibuhum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muazibuhum wa hum yastaghfirun. Yàlla du leen mbugal mukk feeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi seen biir, mu ngi nekk fii. Wala mu ne beneen bi mu ne Yàlla du leen mbugal feeg yéen a ngi def istixfaar. Kon ñaari garanti yépp, dama ne ñenn ñi dañ naan benn garanti bi dem na, wante ñaari garanti yépp mu ngi fi. Ndax bu fekkee ne ku mel ne Xalifa Xaaji Muhammad dafa taxaw ak taxaw naan ko anta lil kaw ni bahjatun wa bahaaw, jàkkaarloo moom naan ko yow yonent bi yaa ngi nii, yow anta, duñ ko wax ak ku fi nekkul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu fee jóge, rawatina nag buñ koy defal li istixfaar. Képp koo xam ne yaa ngi si tariqa tijaan doo ko mas a bàyyi, ba bu set da nga si def ab lim bu mat. Kon ñaari garanti yëpp ngi fi, nañ si góorgóorlu di màggal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foo ko dégg, boo si mënee def sa alal, boo si mënee def sa doole, boo si mën a def nga def ko. Xaj na balaam daf ma bett rek ne naa si wax tuuti si ngëneeli gàmmu. Préparé wuñ ko, dañ doon commencé di jéem a wax rek, di jéem a ñaax nit ñi pour ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko bëggee danañ ko topp, te suñ ko toppee danañ texe àddina ak alaxira, danañ am aljanay àddina, am aljanay alaxira. Ndax aljanna nekkul loo xam ne da ngay dee ba pare soog see dem, wante da ngay dund si àddina bi, dund si aljanna joo xam ne mooy nga dund mutmainul qalb, sa xol bi dal lépp. Nit a ngi am ay milliards te xolam dalu, nit am ñaari dërëm bu tëddee day nelaw xolam dal, te xol bu dal rek mooy aljanna àddina. Kon ñu ngi ñuy ñëpp di sant ñëpp, di jéggulu si kàddu bi. Lu si jub ngeen xam ne ndimbal Yàlla la, lu si am ay gàllankoor ngeen xam ne jàmbu xeebu bi rek moo doon jéem di wax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illa la, la ilaha illa Allah.